Auzu billahi min alsheytaan irrajimi. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi tayyibin attahirin. Di nuyu ñëpp. Ma indil tey nag ñi nga xamante ne ni Yàlla dafa def ñuy yëngatu ci wàllum tijaara. Tijaara, wolof di ko wax maanaam wàllu njaay, maanaam commerce. Ñi nga xam ne dañ yëngatu ci commerce, tijaara moom la ñuy wax ci arab tijaara. Waaw, commerce la ñuy wax ci arab tijaara. Nga bëgg nag mu nekk loo xamante ni luy dox la lool, Yàlla defal la ci yokkute ak xéewal. Nga bëgg daal maanaam ku jaay nga jaay, ku jaayut nga jaay, maanaam daal lépp loo duggul ci place bi rek du fa taxaw ndax njarte gu gaaw rek. Defal lii nii ma di la wax ni incha Allah maa la ko baaxee li wucci laahil karimi, nga def ko rek incha Allah rabbi nga xool. Boo koy bind nag da ngay fexe rek nga def nii comme niñ ko wanee nii rek nga koy def, amul dara luñ ci soppi. Kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Boo paree nga bind laaye jooju muy zuyina linnaasi xubba shaawaati min annisaai wal banina wal qanaatiral muqantaraati min alzahabi wal fiddati wal xayli musawamatin wal an'aami wal xarsu zalika mataaul xayaati dunia wallahu indahu husnal mawaayib. Léegi boo ko bindee danga koy fexe nga bind ko maanaam 70 yoon, maanaam 70 nga koy bind. Astaghfirullah, da nga koy bind 7 moo nekk nii, maa ngi koy jaawale ak bii ñëwaguma ci. Moom juróom-ñaari yoon nga koy bind 7. Léegi boo paree ci zuyina linnaas bi ba fii rek nga sept fois nga koy bind rek mu daal di jeex. Boo paree nga ñëw ci wa yansuraka allahu nasran azizan, moom da nga koy bind 70 yoon, mooy 70, mooy bu ma bëggoon a jaawalee sànq ak bi ñuy bind juróom-ñaari yoon. Boo bindee wa yansuraka allahu nasran azizan 70 yoon muy 70, nga bind wa alqaytu alayka mahabbatin minni 70 yoon moom it 70. Ba pare nga bind wala qad hamat bi wa hamat biha moom it 70 yoon muy 70. Ba pare nga daal di ko tëj salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman fa yakun. Léegi boo paree maanaam nga ut butéel bu mag yooyu noonu nga xam ne dana mën a def ndox ci lu toll maanaam ci 20 litre. Waaw, maanaam 20 litres mooy bidon yi ndox yooyu rek yu zone yi. Bu ko defee nga daal di ci xooj saafara bi lépp. Saafara la boo xam ne mën nga koo sangoo lu mat 3 weer, ndax sangu saafara moom nekku ne da ngay sotteeku rek ndox mi di walangaan. Saafara bu tooyee ci sa bopp bi rek wàcc si yaram bi lépp ànd tooy rek baax na, jërul muy walangaan. Waaw, bëri le barki moo ko gën. Li ngay sangoo na nekk lu baax rek, bu néewee ci yaram bi te nekk lu baax lu am maanaam ndigal nga am ci isna, balaa mat 6 fan gën saa bëri incha Allah rabbi da nga ci gis njëriñ. Léegi boo ko defee noonu ci butéelu kii bi 20 litres yi, saa yoo xëyee rek da ngay fexe nga tànk ci lu mat ñaari pot rek nga daal di ko sangoo incha Allah rabbi laata ngay génn sa kër incha Allah rabbi. Léegi bu fekkee ne mën nga ci am benn butéel bu ndaw itim boo xamante nii boo ubbee place bi ba pare da nga koy wis ci buntu place bi rek nga bàyyi ko noonu. Wallahi nit ñi dinañ la ñëwal ñëwal goo xamante nii ci li ngay leen di jaay, te itim la nga fay dugal dana jar njarte goo xamante ni yow sa bopp sax dana la jaaxal, dana la yéem. Waaw, noonu rek nga koy def, àndut ak dara. Bu la neexee boo demee ba mënoo see ñàkk def dara na saafara bu yàggee ci butéel bi mën naa am mu am beneen xet, na nga ci def parfum rek, parfum bu amut lekk, bu amut kii nii, bu amut alcool, bu neex rek nga def ko si incha Allah. Bu neexee Yàlla rek nga di ko defee noonu, bët bu set rek nga laal ko ba ñu benn bés. Boo ubbee place bi, boo amee benn gutt boo yóbbaay rek daal di ko ci wis bàyyi ko noonu incha Allah. Njarte rek, ku jaay nga jaay, ku jaayut nga jaay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.